Ah, dama kon nii la ni hakada yakunu barnaamij. Waaw, kon bismillah ñu a'uuzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi julli itam ci mboolem yonent Yàlla yi Yàlla bind te yónni woon leen ñu doon xàll yoon wi ngir dikkuk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi axiri zaman. Yonent yooyu yépp te bokk ci ñi Yàlla nose mbindaafon yu tedd yoo xam ni moo leen yónni ci àdduna, dale ko ci maam Aadama ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñuy takk seen lim ci 100,000 ak 20,000 ak 4000 ci ay yonent. Am na ci anbiya, am na ci rusul. Waaye comme que Yàlla wone na ni fokk jullit bu ñëw gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da nga gëm dayo ak garaatu ak mayu Yàlla ci yonent yooyu yëpp jiitu woon alayhimu salaatu wassalaam. Ci jeexitu saar wii di suratul Baqara, sànq rek maa ngi koy wax ci réception bi, mu di amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Donte la baatu ar rasul di mufrad wala ar rusul di jamaa moo gën a yaatu ba lambaale na anbiya yi. Donte la ci biir anbiya yi ñépp nekk ñu mursaluna wala yónniwuñ leen ba Yàlla tudd jeexitu fu mu leen yónnee ñu dem ci anam boo xam ni day nekk demin bu officiel bi sifatin rasmiyatin, comme ni ko Yàlla nettalee ba tudd 25 yonent yoo xam ni jaar na ci seen tur, nettali sax seeni dund ak xew-xew ya dund ga làmboo, ñu mat 25. Seen maam Cheikh Al Hadj Malick sax lim na leen ci téereem yi. Waaye ñooñu ñëpp daal ñañ ca xam ak ñi ca xamul ñu ngi leen di jox cër bi leen Yàlla jox. Waaye nag xayruhum wal a'zamu minhum wal akbaru minhum wal aqrabu ila Allahi minhum huwa sayyiduna Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mi nga xam ni ñu ngi nii, ñu ngi neeti nii ci anam bu mel ne bi ñu ko seen maam Cheikh Al Hadji Malick, turandoo Cheikh Seydi El Hadji Malick mii muy maam ci moom di turandoo ci moom, maamu njabootam gu tedd gi ñu toogal, muy ku sant si ak ku santul si, nahnu sawaun fi dalik. Ndax nasab Yàlla na ko taqwalal ci lay gën a neexee jànkonteel ca kanamu Yàlla. Ndax li Yàlla wax inna akramakum inda Allahi ci suratul xujuraat, inna Allaha atqaakum inna Allaha alimun xabir, fattaqullaha mastataatum, ak yeneen barab yu Yàllay digale nit ñi ñu wuy si ko tey fonk contrat ba ñu signé woon ak moom, moom te mu signé ko ñoom doomu aadama yi ba ñu nekkee arwaax kese te nekk ko lu ashbaax, ba mu ne alastu bi rabbikum, ñani woon balaa ñooñu rekk ñoo texe ci kàttanu Yàlla. Ndax Yàlla dogaloon na ni ñooñu dañ ko nangul, su amee ñu ko waxul itam Yàlla xam lu tax, wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Kon ña ko nangul Yàlla nañ ci Yàlla boole, ba nga xam ni fu ñu toll daañu xam ni génnuñu ci biir nose ga Yàlla nose woon ñoo ñii. Maam mii tëdd nag moom maam Cheikh Al Hadji Malick Sy, yal na Yàlla yéegi ruuxam ci barsaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay wayjuram Ak soxnaam yu baax ya, mu di maam Roqay Njaay ak képp ku ko Yàlla sarax ak maam Cheikh Al Hadji Malick, mu di maam Safiyatu Ñang ak képp ku ko Yàlla sarax ak maam Cheikh Al Hadji Malick, terale leen ko ci njaboot gu tedd gu sell gu yiw, góor ñaak jigéen ña. Mu di maam Yaasin Jeng ak képp ku ko Yàlla sédd ci teraanga ci digganteem ak maam Cheikh Al Hadji Malick, ba ci maam Anta Sall Gueye ma nga xam ne ma nga woon foofu ñu ni moo doon kër ga maam Maodo daan wàcc ba ko ko Yàlla dénkee, muy fii ministère de l'Intérieur nekk, ak mag ñoo xam ni ñoom ñëpp Yàlla moo leen takke, ñu nekk ñu Yàlla digal liggéey, ñoom it ñu nangu ko ci anam ba mu gën a rafete. Liggéey boobu mësul suuxe ba ni maam Maodo génnee jóge ci àdduna bi di jeex wuy ji boromam. Ñàkkul ni le 27 juin la 1922, muy bésu talaata fii ci Tiwaawan, comme ni ko Sëriñ Alioune Gueye waxee, ala yawmuhu. Gis ngeen ni ko dudd kenn mbay alxaaji dudd kenn di nettalee ci anam boo xam ne bu daw yaram la, jéggi na dayoo ci daw yaram, ba mu cay tudd moom Cheikh Alxaaji Alioune Gueye kan mooy Cheikh Alxaaji Malick, di nettali biographie am, di ko dessiner ci image yi gën a rafet, nataal yi gën a rafet, yi gën a tedd, yi gën a sell, yi gën a yiw, yey gën a mën a dalal xelu koo xam ni mën na tax nañ ko melale, mën na tax mu roy Cheikh Al Hadji Malick. Ndax Cheikh Al Hadji Malick tam ku ko roy, roy nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom dafa roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam à 100%, bàyyiwul dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon su demee ba ni ala azimu leyla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu, déglu ko, xerewlu la mu wax te fonk loolu yi mu ñu wax muy ndénkaane, lu war la, lu jaadu la, ndax Yàlla moo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dunubakum. Waaw, wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan aziman. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, décrété naa jox la ndigal nga ni askanu doomu aadama ak jinneek lépp, ndax Yàlla daf ko yónni ci nit ak ci jinne. Yàlla ne ko wax leen ni hee yéen gaa yi, su fekkee ni da ngeen di woote ni sopp ngeen Yàlla, Yàlla nee na lay firndeel cofeel ga moo di man mii di jaamam te mu neex ko mu jox ma grade yi ma jox, jox ma mission bi ma jox, jox ma prérogative yi mu jël ci man. Yàlla nee na naa leen wax ni ngeen topp ma. Te terewul ba mu ko waxee ay mbokkam ñu ci bare dañu dëdd woon ko gannaaw, sànni ko loxo. Bi ko Yàlla ne wa andir ashirataka alaqrabin waxfid janaaxaka liman ittabaaka min almuminin, dañu dellu gannaaw lànk ba tëdd ci suuf. Yàlla la soob nag, ña ko gëm gëm ko, ña gëmul tam mu bàyyi leen ci seen choix personnel, exclusivement personnel, ba xam nag ëllëg lan mooy doon inconvénient bi ci kanamu Yàlla. Nde Yàlla lu mu digle ci lu baax wax na avantage ba ak njëriñ la ca nekk, lu mu teree ci safaan wax na loraange wa ca nekk, muy inconvénient yi. Kon Yàlla rek moo mën a dimbale jaam ba jaam bi tegu ci tànk yoo xam ni ak woyu ak teg ndëggam yi ci yoon boo xam ni des na ko mën a yaakaaral ngërëmal Yàlla ak ndimbalal Yàlla ak yërmande Yàlla ak njégalal Yàlla, donte la Yàlla lu ko neex mu def. Waaye nag logique am moo di ni lu ko neex mu def, waaye nag ci texte yi wane ne tam ku ma topp su dee lu baax loo def naa la ko fay, fa man ya'mal misqaala zarratin xayran, su dee safaan jotam da nga ko gisal sa bopp, sa fa man ya'mal wa man ya'mal misqaala zarratin sharran. Waaw, su ko defee Yàlla ci boppam moo dogal maam Cheikh Al Hadji Malick ak maam yooyu yëpp àndoon ak moom topp Yàlla ba jonni tey jii, ba tax ñuy ñëw di déglu kàddu yi ma waxoon ne nañu ñëw ci biir kàddu yooyu la Yàlla dogaloon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam am ñu ñëw di jaayanteeg moom ca jamonoom ci suufu garab gu tedd googu yi Ci ni bëgg nañu mu seedeel leen ni lépp lu ko Yàlla dénk ci kàddu yu mu war a jokkalanteeg ñi nga xam ni ñooy mbindeefu Yàlla yi, ñoom ñoo ñiy toogoon ci keppaaram ak ci kanamam, nangul nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag nangul nañu Yàlla. Mu dellu ci qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Al ittibaa boobu di topp gi dafa nekk lu war loo xam ni nit ki waru ko woon gannaaw. Su ko defee ku ko def rek Yàlla soppal la boppam. Waaye Yàlla won ko ni ndax ñii di jaayanteeg yow te muy dëgg ci ñoom, bu ñu dem mukk ba foog ni sa loxo rek lañu tegante loxo jëme ci keppaaram, sa loxo féete kaw seen loxo, sa beneen loxo bi ëmb yoxo ya nga xam ni tàndal nañ ko ca suuf. Fekk na man itam man seen borom ma jël sama loxo yu tedd yi ëmb seen loxo yéen ñëpp, ba képp koo xam ni mottali nga jaayante googi, contrat boobi, bàyyi boobi, man nga amal affaire. Yow Seydina Muhammad da ngay transmettre rek sama message ak li ma la digal nga jox leen ko, wax leen ko ci sama tur. Waaye koo xam ni nag war na jaayante googi, yaa ko def sa bopp. Su ma la dimbalewul ba nga fàttaliku ni njuumte mën na laa dab ba mu tax laa tiit ba ngay rëng-rëngi daw dellusiwaat ci man, ma yóbbu la ci ëttu ma yóbbu la ci leer ga ma lay saraxe, nga sangu ba set wecc, ne maa lay sang ba nga set wecc. Ndax ku tilim amul place kër Yàlla. Ku tilim am te jéemul sangu ba set amul place kër Yàlla. Sangu gi ba set na mooy al istixfaaru wa tawbatu wa adamu rujuuci ila irtikaabi al maasi wa dunubi wal aathaami wal muxaalafaati allati naha allahu an irtikaabiha. Su ko defee maam ci boppam dafa xam ni nit ñi dañu gaaw a fàtte. Moo taxoon mu àndoon ak maam Cheikh Al Hadji Rawaan Ngom ak mag ñu baax ñam mu àndaloon, te du dugg dara ci yaama, te dugg ci biir dara ci yaama neex. Mag mu mel ne maam Cheikh Al Hadji Malick du dugg ci dara te seetantalu ko, di ko seet, di ko wëlbati ba loolu dal xelam. Dana ca def ay istixaara, dana ca def riyaada, dana ca def xalawaat, ñaan Yàlla mu gindi ko ba teg ko ci yoon boo xam ni lu ko Yàlla jëloo rek lay jël. Du sañ a dugal ci biir ëttu Yàlla bi loo xam ni tey Yàlla joxu ko ca procuration. Kon yaakaar nañu ci anam bu wér ni Yàlla baaxee na ko mu mën a woote, te wooteel koo xam ni sax ku mat a wooteel la, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te dañu ni su fekkee ni dundal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dundal turam, dundal li ko Yàlla may ci yiw ak tedd nga ak teraanga, te loolu yépp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ko transféré xeetam. Su fekkee ni loolu am na, te loolu am na incha allah, loolu mooy li mën a jëriñ doomu aadama yépp. Ba tax na maam buggul benn yoon ñu ñàkk occasion boo xam ni dañ ko dund ci at mi te du delluwaat nañu ci suñu borom. Donte la tariqa bii Yàlla dogal maam Cheikh Al Hadji Malick dugg ci, di ci am tarbiya ruuxiya, tarbiya ci wàllu ruuwam ak xelam ak xolam pour lépp sell, mu ti tariqatu al imaam al azam al qutbi al maktum cheikhina Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Salim at Tijaani, nga xam ni ku ko xas ba jël ba ni gëm nga ko, ñu jox la charte yi nga nangu ba dugg ci biir, loo ca mokkalul woon ci azkar yeeg awraad yeeg salawaat yi, da nga ko jéem a jàng ba mën ko, te doo xëy suba ba ngoon te jéggaluwuloo Yàlla ca suba sa ak ca ngoon ya, te waxuloo laa ilaha illallah ca suba sa ak ci ngoon ya, te jàngoo salaatu ala nabi muy salaatul fatihi rawatina ca suba sa ak ci ngoon ya. Loolu yëpp dëppoo ak istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran, ak uzkurullaha zikran kasiran wa sabbixuhu bukratan, muy suba cuuy ya, wa asilan muy ngoon ya ak marax ya. Te soo ko defee résultat bi mooy lenn: Yàlla daf lay jël dugal la ci biir këru kaaraangeem, këru ndimbalam, këru suturaam, këru tedd ngaam, këru teraangam. Soo gisul yonent bi saa sallam ndax amuloo sansu Yàlla muril la xijaab bi nga gis ko itam, jàppal ni yaa ngi ak moom.
Yàlla nee na huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adulumati ila nuuri wa kaana bil muminina rahiman. Defe naa noonu la de. Taxiyatuhum nag ëllëg ci àjjana yawma yalqanahu salaam wa aadda lahum ajran kariman. Loolu mooy tariqa cheikh radiallahu taala anhu. Ku di taalibe cheikh te gëm ko dëgg te foowe woo ko, foo toll sa xel a ngi dem ci Yàlla, nga jéggalu Yàlla suba ngoon ci istixfaar, di jàng laa ilaha illallah suba ngoon, di def tasbihaat suba ngoon, di def zikrullahi daal, di def salaatu ala nabi. Te yooyu yëpp dafa nekk ay aaya yu Yàlla wàccee ci ay textes yu wér ci alquranul karim. Su dee salaatu ala nabi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Waaw, su dee li ci des ci istixfaar ak laa ilaha illa allah, faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dambik, yëpp di alquran. Kon maam dafa ni gaa yi da ngeen ñu war a àndandoo ñoom ñëpp tënkuwaat ci buumu Yàlla gi. Yal na ci Yàlla dimbale. Mu dellu rek ci ka nga xam ni dafa ñëwoon di jaayanteeg moom, mu ni ko doom jaayante nga koo xam ni daf lay woowaat yaag moom yëpp, mook yow yëpp ngeen wëlbatiku jaayante ki mat a jaayanteel, te moo di Mawlaana tabaraka wa taala. Ba lu mu ñu may ëllëg ñu sant, te li ñu mën a yaakaar ci moom moo di yërmande ak teraanga. Waaye duma la jëlal benn décision ci loo xam ni loxo Yàlla ca la ne, ca loxo Yàlla la ne, te moomeelam nga ci moomeelam la ne, di la ci di ci wone ni am naa ci cellte, donte xam na ni Yàlla may na ko sellte, waaye dafa nekk ku raisonnable, nekk ku loyal, nekk koo xam ni du wooteel boppam dara, parce que Yàlla bokk na ci maandute nga maandu sa digganteeg moom, bàyyi kook la mu moom, te di ko ñaan nag, tey am ci moom yaakaar, te bañ sax dogu ci lépp loo xam ni tey ñaan nga ko. Sa rafet njott nag lu ñu warlul la. Yal nañu Yàlla dimbale ci loolu. Looloo tax maam dimbale woon nit ñi ci woo leen ñu ñëw ci at mu nekk di fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bés bu ñu ko war a gën a fàttaliku. Bés yëpp lañu ko war a fàttalikoo, waaye di ko fàttaliku ci guddeem gu tedd ga, juddoom gu tedd ga, nga xam ni tey dañ cay fàttalikuwaale message yi ko Yàlla joxoon ak lettre ba ko Yàlla joxoon, mu jëm mu indi ko ci jaam yi, seet lañ la ca Yàlla wax muy ay ndénkaane, ne ko waxal ma ko sama jaam yi. Te loolu Yàlla wax na ko ko, waxati ko ko, waxati ko ko, te bi muy laata wuy ji boromam ca aj gu rëy, al yëmul xajjal akbar, ba mu aje ba taxaw ci Arafa, résumé na ci gàttal 23 at yi nga xam ni wooteel na ko Yàlla. Ba naan ñu koy jottalil, mu naan Yàlla may na ma ma toog fii maag yéen di wax ak yéen loo xam ni sunu boroom moo ma ko dénkoon jaarale ko ci man. Kon nag ubbi leen seen nopp, ubbi seen xol te xerewlu, te toog déglu ma, te ànd ceeg dal ak tekk, te lu ma leen wax fas leen ko ci seen xol, fas leen ko ci seen xel ak seen ruux. Amaana du ngeen ma gisati nëga ni déwén ci barab bi may wax ak yéen, muy xajjatul widaa. Ba tax na xutba boobu jaadu na bépp jullit di ko nafar, di ko jàng, mu nekk livre de chevet, teg ko ci bopp lalam guddeeg bëccëg mu koy jàng, di fàttaliku lan moo nekkoon recommandation yooyu ak rappel yooyu, rappel à l'ordre, nga xam ni ëllëg daf koy Yàlla daf koy laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen nettali loolu ci ibaadaat yi, julli geeg, koor geeg, arkaanul islam, les piliers de l'islam juróom yi, ak lépp loo xam ne aju na ci liimaan, ba ci xadisu Jibril alayhi salaatu wasalaam bi ñëwoon, mal islam mal iman, dégg nga, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi di ko laaj yonent bi, yonent bi di toll mu naan ko sadaqt, ba ñëpp naan kii day jaaxal nañu, koo xam ni dafa ni day laaj, te lu mu laaj yonent bi dafa fekk ni xëy na xamul loolu, mais su yonent bi tolloo tontoo mu ne ko dëgg, wax nga dëgg. Kon kii xam na li muy laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye daf koy defal test ci la mu daan ñëw di ko indil Yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daanaka boori devoir la, comme ni ñu koy defalee doomu aadama buy juy jàng te ñu bëgg mu xam lan la devoir bi jur, mën a jur ci xam-xam boo xam ni su ko fasee ba denc ko dana ko indil njëriñ ba ëllëg. Waxuma la mu am examen réussir ca, waaye dana am note ya gën a kawe. Te yonent bi loolu la ñu bëggal, note ya gën a kawe.
Moom la Cheikh na Tidiane bëggal taalibeem note yi gën a kawe, ba nga xam ni dañ naan la yow yaay le meilleur de ta classe de cette année scolaire, ba ñu jox la prix yi gën a kawe, ay prix d'excellence ak yeneen. Loolu la tabaarakallahu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxla ci xeetam, moom la Cheikh na Tidiane soxla ci njabootam. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale ba li ci maam jàngale, saa yu ñu fi ñëwee gàmmu ak lu dul gàmmu ci grand ziar général ak yépp, ñuy mën a déglu surtout la suñu maam, suñu baay, suñu sëriñ Cheikh Sidi Aboubacar radiyallahu anhu doon wax. Maa ngi leen di dénk lii ma leen di dénk, ñu limoon ko, moo di suñu diine, suñu tariqa ak suñu liggéey, defe naa bokk na ca, ak suñu métier, mooy suñu métier du suñu liggéey, suñu métier ak suñu yoonu Tiwaawan. Yoonu Tiwaawan bi nag du caagee nag di dañu ñëw naan leen Tiwaawan moo fi gën ak yooyu, déedéet. Tiwaawan bi day ñëw, da nga ñëw Tiwaawan mu fàttali la li Yàlla wax. Waaw, c'est tout, loolu la, c'est simple, aussi simple que ça. Ndax Yàlla neen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dil fàttali, wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Maam Maodo dafa fàttale, Cheikh Sidi Aboubacar dafa fàttale, waaye la Yàlla moom am nañu honnêteté intellectuelle, duñ ca touché dara. Ku maandu te gore nag noonu lay doxale, waaye doo woote ne yaa moom ëllëg, yaa moom gannaaw ëllëg, da ngay delloo Yàlla la moom moom. Waaw, su ko defee looloo tax ñëpp ñëw tey Tiwaawan, ak yeneen waxtu yu ñu fi ñëw itam loolu di rek lañu fi fekk. Kon nag dafa nekk daje yoo xam ni dañ ciy nafaraat li Yàlla bëgg ci ñun, ñu xam ko. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ba ñu xamee ko noonu. Jataay bii nag tabaarakallaahu, jataay yu bare ko jur ba maam feeñee ci jamono ba ñëw Tiwaawoon, ak sax du jiitu mu ñëw Tiwaawoon, nekkoon ca Njaarnde, nekkoon ca Ngambu ci la, nekkoon feneen sa trondo, ba ñëw fii. Yàlla dogal nag fii la tëdd, mësul teggi tànkam ci siraatal mustaqim. Waaw, mi ngi nekkoon diggante iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraatal mustaqim, wooteelul boppam dara, nekk intellectuel hors pair boo xam ni ku ñëw bëggul nga am fanatisme, daf lay jàngal ba nga ni jar yeewu, am sa liberté, mais liberté boo xam ne itam dafa war a ànd ak honneur. Honneur bi mënoo ko am ba mënoo ko am te fekkul nga jox Yàlla li mu moom, parce que honneur bii nga xam, parce que ñaara fi nekk, barke ak bayre. Bayre ñu bari moom la ñu bëgg léegi, mais bëgguñu barke, parce que barke nag soo ko bëggee doo yàkkamti, da ngay topp ndigal, ndigalal Yàlla ak ndigalal ku topp ndigalu Yàlla te teggiwu ca tànkam. Te maam Cheikh Al Hadji Malick dafa topp ndigalal Yàlla. Doomam yu baax yi, Sidi Ahmed Si dafa teel a dem, Cheikh Sidi Aboubacar Si nekk na fi 1922 ba 1957, ànd ak rakam yu baax yi, Baye El Hadji Mansour, Baye El Hadji Habib, Baye El Hadji Abdoul Aziz, waaye mësul teggi tànkam ci ndigalal Yàlla. Seen njaboot gi fi nekk itam, muy sëñ Moustapha Sy Djamil, sëñ Mouhamadul Mansour, sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, sëriñ Mouhamad, sëñ Abdoul Aziz Al Amin, sëñ Mouhamadul Habib, ba ci sëriñ Sidi Ahmed, ba ci sëñ Pape Malick, ba ci seen rak, seen mbokk bu baax mi fi nekk di Cheikh Sidi Aboubacar Mouhamadul Mansour, xalif général de Tidiane, ak rakkam yi nga xam ne ñoo toog ci wetam. Te sëriñ Maodo waroon ñëw wuutu fi sax xalifa bi tey, ànd ak njabootu xalifa gi ku tedd gi muy Cheikh Seydil Hadji Malick, comme ni nga ko waxee Pape, ak ñi mu àndal ci mbokk yoo xam ni ñoom ñëpp ak ñun ñëpp, ñoom ni ñu nekkee njabootu Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum, ñun noonu lañu nekkee njabootu Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum. Ku la mag ëpp lay sagar waay, ku la jëkk a juddu gën la yey ci li nga xam ni moom mooy càllala gi ngeen bokk. Rawatina mu nekk ca am ca xam-xam, nekk ca ku am njëriñ koo xam ni lam ca war a def def na ko, lam ca war a wax na ko, bàyyiwu ca dara. Ay magam noonu, ay rakkam noonu, ba yëf yi teg yegg si tey ci loxo sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, Yàlla na fi yàgg te wér, ak sëriñ Maodo Si mi nga xam ni sànq la woote ne lu ma jàppoon naa ko bàyyi, waroon naa dem sax jumaay sam pap xalifa radiyallahu taala, waaye boobu Yàlla dogal na ni fii laa war a ñëw, ndax sëñ Moustapha sax bu sëñ Babacar Mansour woowoon na ma, te am tànk yi diisoon, ma wére di tëdd. Waaye lii bi ma ko déggee, Yàlla dogal noonu laa jógee ci saasi. Mu ni ma ñoom sëriñ Alxaaji Malick bu Cheikh Seydi Ahmed Tijani Al Maktoum ak mbokk yu baax yi ñu àndal dañuy ñëw, te ñëpp su njabootu maam Cheikh Alxaaji Malick lañu ñëw ci seen jumaay, seen jàkkay maam ji, célébrer ndoog jaamu Yàlla yi nga xam ni seen njabootu maam lañu, ñoom tam ñu njabootu maam jooju nawlonte ci ak ña nga xam ne dañ fay ñëw, ñu ñëw ngir yeesalaat jaayante geeg Yàlla. Mu jaar ci loxo kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla teg suñu kanam. Moo tax si lii lu bari def ci judduwaat, def ci yeesaat, bokk gi day yeesaat, bokk deret ji day yeesaat, bokk diine ji day yeesaat, Bokk tariqa bi ñu bokk ñun ñëpp day yeesaat. Fii ay nit a ngi fi ñëw ñoo xam ni man xëy na maa ngi leen di soog a gis ci àdduna. Ñii nga jógee côté Gambie, ñi ak Saalum, ñii jóge Waalo, ñii jóge Fuuta, ñii jóge Bawol, ñii jóge Cap Vert. Dëgg la jege na, waaye ba tey mën nga dëkk Cap Vert te doo leen xam. Ñii jóge Kajoor gi, mën nga dëkk Kajoor, Tiwaawan ci Kajoor la bokk, te doo leen xam. Ñii jóge Ndar ak Gànjool ak feneen ak Bawol. Waaye lislaam rek man lii ak diine joo xam ni da nga cee gëm Yàlla te Yàlla rek tax ngay def. Ñi fi ñëw fayuñ ci kenn xaalis ne ko kaay ñëw, comme niñ koy defee ci ay campagne lu mu mën a doon loo xam ne tey dañ ciy woon nit di ci def publicité wala ñu ciy des propagande. Kenn propagandul kenn. Qaala Allahu rek lañ leen di wax, qaala Rasulullah. Xol bu Yàlla ubbi nag da nga accepté qaala Allahu qaala Rasulullah. Moo tax seen maam Alxaaji Abdul Aziz ñun suñu daan yónni léegi dafa naan adduna dafa jafe waxe léegi. Su ngeen demee bu leen ni sama baay nee na, sama maam nee na sax, donte la mën ngeen ko, ndax seen baay ak seen baay yi ak seen maam lu baax rek la ñuy wax. Créé wuñ fi loo xam ni Yàlla bëggu ko. Waaye nit ñi léegi ñoo am xeetu gis-gis boo xam ni koo ci waxal mu sànni loxo. Kon bu leen ni maam ne, bu leen baay ne, donte la mën nga ko wax, nee leen qaala Allahu qaala Rasulullah, ndax Rasulullah sax Yàlla nee na ko qaala Allah, wax ko nit ñi te terewul ba mu ko waxee ay mbokkam ñooñu jëkk jëkk sànni loxo. Waaw, wa in yakaadu alladina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluuna innahu la majnun, ba naan sax kii dafa am sottise, xel mi yembul. Yonent bi nekk moo muccul, kana dul kanay mucc, lu dëgg. Waaye nag ki xam li war te xam ni lii rek moo war, te Yàlla ubbi na sa xel, may la nga am capacité boo xam ni manqué wuloo benn neurone buy tax soo ko manqué lu bare lu bare fëtt di la fëtt ba doo ci xam dara. Ku Yàlla desee lu dara may na la xel mu mat sëkk, kooku sax la ñuy def taklif, dénk ko ay ndigal naan ko defal bul def, waxal bul wax, jógal bul jóg. Mais ki nga xam ne xelam matul doo ko wax dara. Xëy na mu nekk sëfi sax te ma nga ak xel ma, waaye doo ko wax dara, da nga koy bàyyi ndax noonu la ko Yàlla bindee. Waaye maam dafa bëgg ñi nekk ak ñun ñëpp, ñi nekk ak moom ñëpp ni jar. Moo tax fàttalante gi lu war la. Yal nañu Yàlla dimbali ba ñi fi ñëw ñëpp dégg fi ay duruus, dégg fi ay leçon, mën ko jëriñoo ba déwénati. Te balaa déwén sax nañuy nafaraat ba nga xam ne dañ ko jàng ren. Moo tax diiru burdu bi yëpp muy jumaa Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu, suñu wajur bu baax ba, suñu sëriñ bu baax ba, seen maam ju baax ja, ak fii seen maam Cheikh El Hadj Malick tëdd, seen maam yu baax yëpp nekk ci wetam itam. Foo ci gis rek ay ulama dañu jëloon, mu nekk séminaire annuel ouvert international, nga xam ni tey dañ ci fàttalente la nga xam ni moom mooy feuille de route bi Yàlla jox sa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pour ñu mën a am ñu ñuy mën a ajuster suñu dund, suñu amee ay déficit ak manquement ñu seet nuñ koy réparer ak nu ñuy compenser. Loolu mooy waral lii, te loolu pédagogie laaj na ko. Fa tabaarakallahu ñu ngi doxal ci lii ñu fi indi ndigalu Cheikh Al Hadji Malick mi nga xam ni mi ngi jëlee ndigal ci magam, soppeem, sëriñam, suñu sëriñ Cheikh Seydi Aboubacar Sy, seen baay bu baax biir Ibnu Cheikh Al Hadji Mansour radiyallahu anhu. Cheikh Al Hadji Malick nag am ngant, mu wax Pape Makhtar Kébé wool ma Mansour. Bi ma woowee ba ma wuyu ko, mu ne loo jàppoon bàyyi ko, xam naa ni sax xëy na wéra di nga, waaye il faut nga dem. May ñaan ci tànk yi ma seqee sax Yàlla may ma ci wér. Te tànk yi su dul woon ndigal sax ci kilifa yi, ñun Yàlla ñu boole, ñu bokk deret ji, bëggante, soppante, yéenante jàmm li wajhillaahil karim. Su dul wàllu gàmmoog lu dul gàmmu sax, ziyaar ak lu dul ziyaar, dañuy bég ci ñëw gis leen. Rawatina ñu daje ci sa kanamu maam Cheikh El Hadji Malick mi nga xam ne ruuxam a ngi nii di ñu di taataan liñ fi wax ci kattanu Yàlla. Ñu leen di nuyu ci turu mbokk yi fi nekk yépp, ci turu seen wayjur Cheikh Seydi Aboubacar, ci turu seen wayjur Cheikh El Hadji Malick Sy Abdoul Aziz, ci turu seen wayjur wii ci biir di Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, di seen turandoo maam Sëriñ Cheikh Aboubacar, Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Yéen ak kilifa yi ngeen wa àndal, muy Hadji Pape Sarr, muy Hadji Jibi War, maître Jibril War, muy tabarakallahu Cheikh Ahmad Tidiane ba bi nga xam ni doomu sang ba la, di soxna Ndey Astou Sy, di fàttaliku ci jataay bi Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, suñu kilifa, suñu sëriñ, Suñu sang ñun ñëpp, di borom xam-xam boo xam ni, di borom may yoo xam ni fa tabarakallah, Yàlla na doon suñu muur ñu doon muuram daa iman abadan. Ak soxnaam su tedd sa di soxna Ayda Dem mu baax ma, ak soxnaam su tedd sa di soxna Safiyatu Dem mu baax ma, ak doomam ju tedd yi nga xam ne jóge na fi, muy Sëriñ Babacar mi mu duppee Cheikh Seydi Aboubacar Sy, lépp sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane, di sëriñam, di baayam, di soppeem. Ku xar xolu Cheikh na Tidiane Al Maktoum, Yàlla ca nekk, yonent baa ca nekk, Cheikh na Tidiane turandoom moo ca nekk, ak Cheikh Al Hadj Omar bëgg na ko lool, mës na ko tudd fii ci ay ba benn leçon boo xam ni keroog bésu gàmmu la woon ci réception bi. Ba léegi duma fa, xëy na 1984 la woon wala déet, benn espèce su discours la wala leçon bu yéeme woon ci xam-xam bu sell ba tabarkàlla. Noonu la bëggee maamam Cheikh Al Hadji Malick, li mu bind ci moom kenn xamul nu mu toll, ak téere bi mu bind ci moom. Du dëgg ah, majhulul ummati, waaw, le méconnu de la nation islamique, de la umma islamique. Yal nañu Yàlla dimbale ba téere boobu sax ku ko amul woon nga wut ko, te jaar na sax ñu réédité ko, traduire ko en français et en d'autres langues. Loolu yëpp nag dafa di kanz, dafa di trésor yoo xam ni dañ ko réviser, dañ ko war a revisiter, revivifier ko pour nit ñi mën a jëriñoo loolu nga xam ni tey xam-xam yu wër la, yuy corriger nit ñi erreur yi ñu am ci gis-gis ak déggin, yuy gën a defar seen diine, gën a defar seen xel, gën a defar seen xalaat. Loolu yëpp defe naa ne war na am comité boo xam ne tey scientifique dañu war di gëstuwaat yooyu. Waaw, wax na wax dëgg Yàlla nañ ci Yàlla jóg dimbale ba ci zawiya, ba ci suñu mbokk yu baax yi yor zawiya tijaniya, muy seen mbokk yu baax yi di ñoom sëñ Moustapha Al Amin, di ñoom sëñ Cheikh Tidiane Al Amin. Il y a certains professeurs aussi qui sont membres de ce groupe, ay professeurs d'université ñu ngi ci. Sànq dégg naa sax ngeen ci wax ay tur, même ñoom professeur Mbaye Thiam ñu ngi ci ak ñeneen, Abdou Salam Fall mi ngi ci. Donc dafa laaj taxawaay bu bees ci jamono ji nga xam ni sa dëgg lu mu wér wér, soo ca sàgganee rek nga gis ku ñëw dëggaate ko dem yoonam, mel ne yow doo dara, say kilifa duñu dara, amuñu benn passé. Yal nañ ci Yàlla musal. Loolu nag nga donn loo xam ni wurus la, waaye nga sàggane ko ba ñu foog ni sax përëm a ko gën. Loolu yal nañ ci Yàlla musal fa tabaarakallah. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal jàmm sëriñ bi sëñ Babacar Sy Mansour, defal jàmm tabaarakallahu sëñ Cheikh El Hadji Malick, sëñ Babacar Abdoul Aziz mi, soxna Aminta si xalifa, toujours dama koy wax, ak soxna Roqaya si xalifa, ak seen rakk yu baax yi nga xam ne ñun ak ñoom a bokk xadra bi, muy góor ñi muy jigéen ñi. Di ñaan Yàlla yokku leer seen wayjur yu baax yi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun ak yéen ñu bokk wayjur yooyu ñun ñëpp tabaarakallahu. Di ñaan Yàlla li ci des ci kanam, Yàlla di ñu gën a dimbale toujours ñuy gën a am cohésion, gën a am symbiose boo xam ne tey danañu continuer di veiller au grain sur l'ensemble de notre héritage qui nous émane de Mame El Hadji Malick Sy. Te héritage boobu mooy dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sa turandoo liggéey na ko, Cheikh al Khalifa liggéey na ko ak i rakkam. Loolu daal moo doon kàddu yi nga xam ni ala ay xaal wa ala kulli xaal maam la bëggoon wax. Di gërëm bu baax ulama yi nga xam ni ñoom ñooy taxaw liggéey bi boobu ba léegi. Pape Youssoufa jërëjëf, Souleymane jërëjëf ci lii nga xam ne yaa ngi ci war a dugg léegi, muy al laylatul axira min ayaami al mawlidi nabawi sharif al atira, nga xam ni ñu ngi ko tàmbali ca ubbite burdu ba ba léegi. Nit ñi ñëw ñëpp nag jóge fu nekk, li leen rëgët mooy cofeel ci Yàlla ba tax ñoom ñëpp ñu ñëw. Yal na leen Yàlla fay yiw li ngeen def te yor ko ci cofeel bu fees dell seen xol yi ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te seen maam Alxaaji Malik Si woo leen ci, Cheikhul Xalifa woo leen ci ak i rakkam ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo waroon maam Alxaaji Malik ak maam Cheikhul Xalifa ak seen rakk yu baax yi. Su dul dëgg xamoo lu doon dëgg. Kon nag ñun ñëpp nañ ci ngoy bu baax a baax a baax, te xam ni li ñu Yàlla may lu yiw la, lu tedd la, mënuñu am feneen, mënuñu am beneen chance bu ko ëpp.
Yal nañu Yàlla dimbali, dimbali leen. Ñoom Cheikh Alxaaji Dagor Mbaye, Sëriñ Mansour Mbaye, njabootu Maam Moussa Ali ba ci Sëriñ Abdoul Aziz bi, ñoom Moustapha, yal na leen Yàlla defal jàmm. Noonu la ñuy ñaanale ñoom Alxaaji Dut kenn ma ca jumaa Cheikh al Khalifa ak ñëpp ña nga xam ne ñu ngi koy jàmm jàppale ci waa kër Alxaaji Mbay Donne Mbay ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci xadra bi la ñu dem ba jeex ci tàkk, ba kuy wujji boromam ci ndigalal Yàlla nga wujj ko. Ñi fi des tam continuer di yenu na mu ci témoin bi di ko gën a jëme kanam. Loolu daal, loolu laa bëggoon wax. Ñu ngi balu ak un naam jamiyatu Cheikh El Hadji Malick, muy jamiye bi nga xam ni ñoom Alxaaji Cheikh Ahmad Tidiane Fall ñoo ko jiite woon, ak tey Alxaaji Ousmane Diop nga ca, yal na ko Yàlla may wér. Góor gi ma Sekk Diop, ama Sekk Diop mi ngi ci woon, ak mag ñu bari ñu nekkoon ca Zawiya Dakar di ànd ak Cheikh Ahmad Tidiane Fall, ñoom Hamzata Fall, Hamzata Roqaya, ñoom ñëpp ñu ngi ci woon. Ku des nag dese tey ñoom Modou Fall a ngi ci bu Cheikh Ahmad Tidiane Fall, ñoom Abdourahmane Sow Fall ñu ngi ci. Te yéen ñii kenn ëppalewu leen ci xadra bi, ndax maam ji ñu bokk mooy maam Abdou Boli Fall, muy seen maam di wéyjuru soxna Xarjata Fall mi nga xam ne moo jur soxna Awa Diop Sow, mook Alxaaji Abdoulaye Sow ca Dagana, ñëpp xam digganteem ak Cheikh Alxaaji Malick ci bokk. Kon tey jii ku ñëw fekk leen ci lii, fekk na leen ci lu mu leen war a fekk. Te ànd ngeen teeg ñu bari ci seen xarit yi nga xam ni dëkkandoo ci benn quartier, miinanteeg ñoom, moo tax xarit yooyu ñëw di xeñtu Yàlla ni ngeen di xeñtoo Yàlla. Waaw, te loolu responsabilité la boo xam ni képp koo xam ni am nga lu la jiitu woon ci ay mag ñoo xam ni teg nañu seen tànk ci yoon ba wujju seen borom, yow ma fa des yaa war a xeñtu tànk yooyu. Te loolu yëpp du def lu dul gën a tax mag ñi di la gërëm, di la ñaanal fa ñu nekk. Kon nag yéen ñi ñëpp di waa jamiya bi, gis nañu ni ngeen di taxawoo xadra bi, yal na leen Yàlla fay yiw. Cheikh Ahmad Tidiane Fall mi ngi nii tëdd ci wetu maam Abdou Boli ak mag ñu baax ñu nekk fii ci Baqiya bi maam Alaaji Malick sampoon 1921. Yal na leen Yàlla yërëm ñoom ñëpp te ngeen gudd fan lool, dese barke bi incha allahu taala. Loolu daal laa ni woon naa ko wax ci kanamu mbokk yi fi teew yépp. Nasalullah an yuinana wa yansurana wa yaxfadana wa yuayidana wa yuayida cheikhana Aba Bakrin Si wa ixwanahu alkiram wa kulla man lahu silatun bi diin alislamiyi alxanif wa bilshariati wa sunnati wa bi tariqatina algarra altariqa altijaniya wa bi kulli turuq suufiya allati aydan talabu dawran kabiran fi sabili rafi raayati alislami aliyatan xafaqa fi rubuci Sénégal wa fi kaafati arjai alalam, sawan kaanu tijaniyina aw qadiriyina aw muridiyina aw gayruhum mimman yuminuuna bi laa ilaha illa allah sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nañu xam ni laa ilaha illa allah mooy li ñu boole ñun ñëpp takkee. Ku nekk nag am nga sa tariqa, gëm ko, def fa la nga xam ne yaa ko choisiral sa bopp, ñu dénk la ko ci wàllu liggéeyal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa sëriñ dénk la ko, fexeel ba góorgóorlu ca. Sëriñ Cheikh Tidiane Al Maktoum doon na wax loolu ci ay doon na woowaat nit ñi ci wàllu jéem a indi lépp lu niroog ségrégation ci wàllu tariqa suufiya yi ak ci wàllu lislaam. Wax dëgg Yàlla, kon nag jot na sëkk ñu xam loolu ba noppi. Réew mi itam doon na wax naan nañu fexe ba sang ko te sange ko lépp jikko yu rafet. Su dul loolu rek dana sangoo deret. Lu jiitu Yàlla woo ko muy wujji boromam, wax na ko fi, waxati ko fi, waxati ko fi. Te on a frôlé beaucoup de catastrophes, mais Yàlla ñu dimbali. Kon nag revenons à la raison, nañu dellu si ci loo xam ni man toujours damay déglu ay druus ak ay mbind yu Cheikh na Tidiane. Même ba ci fii ci Tivaouane am na fi benn, waxuma sax chaîne Mourchid nga xam ni moom rek la ñuy teg, waaye am na benn chaîne bu tudd Dabakh FM bu professeur Paquet, ñu Paquet de mooy surnom doomu góor gi Ba muy Touré la. Ah waaw, dañuy teg toujours ay duruus ak ay conférence yu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum ak ay waajuram ak ay mbagam ak ay rakkam. Lu mat di dellu la, di retourner ci yooyu yëpp, di ci jàngat ñun ñooy kan, ba xam fu ñu teg suñu tànk. Sëriñ bi Cheikh El Hadji Malick bég nañu, ñu ngi sàkku ci yéen ziar, ñu ngi ngeen dangul ñu suñu ziar, ziarata istimdaad.
Di ñaan Yàlla defal leen jàmm. Suñu mbokk yu baax yi ca kër ga di njabootu Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum radiallahu anhu, muy jigéen muy góor, ak njaboot ga ci nekk ca kër ga ci ay sëtam di suñuy sët, yal na Yàlla defal leen jàmm zahiran wa batinan bi barakati rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu ni
Bal ma, bal ma.
Non, ah.
Waaw. Mu ni Xaaj Malick Cissé Maodo.
Mu ni Xaaj Malick Cissé Maodo Cissé.
Bu bàyyi Alaaji Amat Cissé.
Bu bàyyi Alxaaji Ahmad Cissé.
Jëlee na ci xalifa ba sëriñ Maam Abdou Cissé.
Jëlee ñu ci xalifa sëriñ Maam Abdou Cissé.
Di kilifa njaboot ga.
Di kilifa moom bu njaboot ga.
Njabootu Maam Alaaji Abdou Cissé.
Njabootu maam góor gi Alxaaji Abdou Cissé.
Di fa xalifa.
Di fa xalifa moom.
Di gàmmu Pire.
Di gàmmu Pire.
Le 7 décembre la.
Le 7 décembre.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ci at mi ñëw 2025.
Ci at mii di ñëw 2025.
Waaw, man sama gàmmu Sacré-Cœur 3.
Ne moom it Cheikh El Hadj Mouhamadou Mansour ne moom it gàmmoom Sacré-Cœur 3.
Waaw, le 7 décembre 2024, le 7 décembre 2024.
Le 7 décembre 2024.
2024. Gàmmu Pire.
Gàmmu Pire.
Gàmmu Sacré-Cœur
Gàmmu Sacré-Cœur bu Cheikh El Hadj Mouhamadou Mansour.
le 15 février
Le 15 février 2025.
2025. Bu jag saaw de xamatuma kañ la. Xaj daa ba dina ko xam.
Waaw, le 8 février.
Gàmmu Xaj Malick Gaye.
Xaj bi firi ci alquran ci jàkka ji.
Maa fii nii ca Njombato
Waaw, fii ca Njombato le 14.
14 février.
Le 14 février.
Ak ñaar yooyu jege na di mook Sacré-Cœur jege nañ de.
Jege na kay, jege lool, jege nañu de.
Kon de TGV ngeen waroon am fii ci dëkk bi.
Wallahi wallahi si TG. Le premier gàmmu bàjjen na fi
Papa Abdoul Aziz Mbirkelane
Mbirkilaan le premier février.
1er février.
Premier février Mbirkilaan.
Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm.
Ne yal nañ ko fekke, amin, ñun ñëpp jàmm.
Xaj Souleymane loolu de lañ doon wax.
Souleymane jógal leen ko fa Muhammad na
Ñu lay balu ak bu baax. Xam naa nag
bal àq ba. Waaw, ne daal ñu kon ma Malick yeewu ko.
déedéet, waaw,
فمحمدنا
Huwa sayyiduna.
فالعز لنا بإجابته.
barkeelu si ndokkeel mbokk, ndokkeel seen wajur yu baax yi ak seen njabootu Xaaji Malick ak xadra maam Cheikh Al Xaaji Malick.
Ma ne allo Moustapha, tuuti tuuti rek. Góor gi dani Papa man
Waaw, maanaam Cheikh Al Xaaji Malick
Papa Mansour dani Cheikh El Hadj Malick
najlu Cheikh al Seyd Ahmed al Tidiane al Maktoum radiallahu anhu.
di suñu doomu Cheikh Ahmed Tijani Al Maktoum radiyallahu anhu.
Xam ngeen ni
Nee na xam ngeen ni
bu fi kenn ci wajuram yi toogee,
bu fi kenn ci way juram yi toogee, muy sëñ Babacar Mansour,
sëñ Babacar Mansour, Cheikh Al Xaaji Malick Sy Abdoul Aziz
Cheikh El Hadj Malick Sy Abdoul Aziz,
ànd ak Cheikh Seydi Aboubacar Abdoul Aziz,
ànd ak Cheikh Aboubacar Sy Abdoul Aziz,
moom mii sëñ Abdourahman
nee na moom mii, moom muy sëñ Hadj Malick
ak kilifa yu tedd yi ñu àndal
ak kilifa yu tedd yi ñu àndal ba daaw fii lañu tegandoo woon ak seen bàyyi yooyu.
ba daaw fii la ñu toog donte ne bu doon taw taw bu metti
Nee na doonte mi ngi doon taw taw bu metti,
ba bi ñu génn sax ci taw bi la ñu xuus.
ba bi ñuy génn sax nee na ci taw bi lañu xuus.
Man keroog damaa yéex a yéex si fekk ñu dem,
Nee na kon man keroog dama yéexe yéex ci fekk ñu dem.
taw bi gën a bari ba mujj gi
Taw bi gën a bari ba mujj gi kenn du xam fu muy jaar sax.
kenn du xam fu muy jaar, waaye yàqalu leen seen pas-pas,
Waaye nag loola moom dindiwul dara ci seen pas-pas,
ndax ndono la ci seen ADN,
ndax ñoom ndono lii ndono la ci seen ADN, ci seen deret la ne, Ci seen ruux.
seen deret, Mooy seen ndonol maam lii.
Nee na mooy seen ndonol maam lii.
Ñu teg ko ci seen diggu bopp,
Ñu jël ko yenu ko teg ko ci seen digg bopp,
téye ko ci seen bokk ko ci seen xol
bokk ko ci seen biir xol
ak seen ruux.
ak seen ruux.
Yal na leen ci Yàlla, yal na nañu ci Yàlla ñun ñëpp
Ya mu ni Yàlla nañ ci Yàlla saxal ñun ñépp
ci boobu himma
ci boobu itte,
ak ci boobu niya
ci boobu yéene ju sell, ak ci boobu liimaan, ak ci boobu lislaam.
ak ci boobu liimaan ak ci boobu lislaam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla.
Nee na loolu Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal.
Te seen maam yëpp ñaan nañ
Donte seen maam yépp nag loolu mu wax ñaan nañ ko ñoom.
ilaahi faj'al ahlana ahla ghurbatin, ma nga ca
Nee na boo demee Mawlaaji Cheikh El Hadj Malick mi ngi koy wax: ilaahiya faj'al ahlana ahla gurbatin wa ahla ittibaa'i sunnatin fi taraxumi
ahla tibaa sunnati na'addu alayha bi nawaajid mislama
naaddu alayha binnawaajidi mithlama
bihi qaala fi l-isaa'i nudratu Hashim.
bihi qaala fi lisaai nudratu hashimi.
Ba ci
Nee na ba ci
laa yabtalina allahu jalla jalaaluhu
laa yabtalina allahu jalla jalaaluhu bi baliyati al icraadi an daaka alwali
bi baliyati al-i'raadi an zaaka al-wali amatana allahu ala xubbi nabi ala diini nabi wa xubbi cheikhina al-imam at-tayyib.
amaatana allahu ala diini nabi ala xubbi nabi wa xubbi cheikhina al imaami tayibi.
Loolu police d'assurance bu seen maam ñaan, Yàlla signé ko,
Nee na loolu police d'assurance la bu seen maam ñaan, Yàlla signal na ko ko,
assuré, Yàlla assuré ko ko njabootam.
Yàlla assuréel ko ko njabootam.
Ñun ñëpp nag njabootam ñu
Njabootam nag kenn génnu ci ñun.
yal nañ ci Yàlla boole.
Yàlla nañ ci Yàlla boole faw fa tabaarakallah.
Kon nag
Mu ni kon nag,
xanaa dafa dañ doon ñaan rek
kon nee na kon xanaa nag dañ doon ñaan rek
ñu Yàlla mayee ngeen may ñu ndigal.
ngeen may ñu ndigal yéen mbooloo mi.
Ak dago de nee na waaw
Nee na Baye daaw góor may na leen ndigal ca saasa.
ak Souleymane
Ne sëñ Souleymane nee na yaay fas yaay fecci si yaay fas yaay fecci. Nee na kon ñu tàllal loxo yi, ñu may kilifa yi ñu yeeweeku. Papa bismillah, ñaanal ñu rek ci fi hadi laylal mubarak. Wallahi si ñu ngi yaakaar seen ñaan. Bismillah.
Kilifa ñu yeewee ñu dugg ci gàmm.
Nee na fatiha salaatul fatih.
Yàlla nañ ko teewi na gën a déwén
Nee na Yàlla nañ ko teewee nege ni déwén. Amin.
ak at yu bari incha allah. Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani
Fatiha salaatul fatihi.
rahim. Yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما ورد المسافرين منا إلى أهلهم سالمين غانمين معافين يا رب العالمين. ولا تجعل هذا اللقاء الأخوية في هذا المسجد المبارك وفي هذا البيت من بيوتك آخر لقاء بيننا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن شاء الله.
Amin rabbil alamin. Jërëjëf.
محمدنا
هو سيدنا
فلا عز لنا لإجابته
مصطفى محمدنا هو سيدنا
محمدنا هو سيدنا
سيدنا
فالعيذ لنا لإجابته
لإجابة.
نبي أصوب بدا
من طلعته.
والليل دجا.